أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk julliti, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu tàllu ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yenent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma ne dama war a nekk jaam boo xam ne ku góor-góorlu laa ci sama jaamu Yàlla. Ndax moom yonent bi kaana al qudwa fil himmati al aaliya fil ibaada. Moom yonent bi day mooy royukaay bi ci yitte bu kawe ci jaamu Yàlla. Doomu aadama, ab jullit, góor la wala jigéen, jaamu Yàlla daf ko war a yitteel, topp Yàlla daf ko war a yitteel, jëfe lépp loo xamante ne santaane la daf ko war a yitteel, moytu lépp loo xam ne tere la daf ko war a ñor. Sunu yaay Aïcha radiyallahu anha wa ardaaha nee na kaana yaquumu min alleyli hatta tatafattara qadamaa. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Yaay Aysa as-Siddiqa bintu Siddiq nee na moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam de da daan taxaw guddi gi di julli ba tànk yi metti. Laa ilaha illallah. Danaan taxaw guddi gi di naafila, di topp Yàlla ba tànk yi di metti. Nee na benn bis sax dama ko xool, ma yërëm ko, fa qultu la lima tasna'u haza ya rasulallah? Waaw yow yonent bi, lii ngay def nii lu tax nga koy def? Wa qad gafara allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'axxar. Waaw yow yonent bi, lu tax ngay taxaw di julli di julli ba sa tànk yi di metti ba dootoo mën a taxaw, ba nga jël ay xeer di ko takk ci sa ndigg? Lan moo waral loolu yaa rasulallah? Mu ne ko Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, lu tax ngay taxaw di jaamu Yàlla ba say tànk di metti? Yow Yàlla baal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, léegi yow kon lan ngay jaamoo Yàlla? Kon baal na la say bàkkaar yi nga am yu njëkk ak yi mujjee ñëw lépp, yow loo defati Yàlla du ko xool, kon looy julli ba say tànk di metti? Ci allahu akbar. Xoola yonent bi moo am lool de. Yàlla ne ko jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, bépp xéewal dinaa la ko mottalil, dinaa la teg ci yoon wi ne coow. Waaye terewul yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaamu Yàlla, julli ba tànk yi metti. Lan la koy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tontu moom yaay Aïcha? Afala akuna abdan shakura. Waaye yow soxna Aïcha, waaw man duma nekk jaam bu koy sant. Yàlla defal na ma lu ma defalul kenn, kon man tamit danaa ko sant ba mu yëg ne sant naa ko. Afala akuna, ndax duma nekk abdan jaam boo xam ne shakura, jaam buy sant Yàlla la. Moo mbokk yi, ndax ñun nekk nañ ay jaam yuy sant? Ndax nun noo ngi sant Yàlla ci wér gum ñu may? Ndax ñoo ngi sant Yàlla ci xéewal gim ñu defal? Ndax noo ngi sant Yàlla ci bët yi li ñuy xool te faynu, nopp yi li ñuy dégg te faynu, jënduñu ordonnance?
Gémmiñ gi yaa ngi wax guddeeg bëccëg, jëndoo ordonnance, yaa ngi lekk muy rees, ngay nelaw di yeew, di dugg toilette, di tuur ndox, di tuur dugub, di dox ak say tànk, jëndoo benn ordonnance. Am na ñu la ëppale, ñoo ngi tëdd, dañ leen di jàppoo di diri di dugal ci toilette yi, dañ leen di jàppoo di teg ci ay pot, dañ leen di buy pour ñu lekk mu rees dañ leen di pikir, ñu ngi leen di naawal sax ci ay avion di leen yóbbu yeneen dëkk di leen faji. Am na ñoo xamante ne dara lañ mënul, amuñuy bët, am na ñoo xam ne du ñuy dégg, am na ñoo xam ne du ñuy wax, am ñoo xam ne amuñuy loxo, am ñoo xam ne amuñuy tànk. Yow lii lépp Yàlla muccal la ci. Waay waay sama waay, lu tax doo nekk jaam buy sant Yàlla? Soo lekkee mu rees, soo naanee màndi, boo tëddee nelaw, soo demee àll ba lépp génn, nga defaru génnaat ci biti mel ne dara xewul woon. Loolu yëpp ndax jaam bi waru koo xool sant Yàlla. Ngay doxi say soxla di ñëw, yaa ngi wax, kenn du la interprétal, kenn du la joxoñ. Ndax lii lépp mbokki jullit yi waruñoo nekk ay jaam yoo xam ne dañu war a sant Yàlla. Comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu waxee yaa Aïcha, afala akuna abdan shakura, ndax duma nekk jaam buy sant Yàlla. Yàlla nee na fa amma wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Waay waay xéewal yi ma leen defal sant leen ko. Te kat wa ma bikum min ni'ma fa min Allah, na ngeen yëg ne bépp xéewal bu ngeen am Yàlla moo leen ko defal. Ku gàtt xel nag, ku mel ne nun dëkkee tund wi di Sénégal, soo ko nee xéewal mu yaakaar ne xéewal moom mooy alal, xéewal mooy am am mu ne gàññ, xéewal mooy ay kër, ay oto ak nangam ak nangam. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, xéewal la ca njëkk mooy wér. Booy tukki dangaa wér, booy lekk dangaa wér, booy naan dangaa wér, booy dox dangaa wér, sooy liggéey dangaa wér, lépp looy def dangaa wér. Waay waay kon ki am ak wér téemoo sant Yàlla. Lu tax duñu sant Yàlla ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant Yàlla ci kanamu yaay Aïcha ba pare ne ko afala akuna abdan shakura, ndax duma nekk jaam buy sant. Yéen samay mbokki jullit, ab jullit dafa war a nekk am yitte ci jaamu Yàlla. Yonent bi xéewal gi ko Yàlla defal yépp, baal ko bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, terewul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw di julli di julli di julli di julli ba tànk yi metti. Abdullah Ibnu Abbas nee na, Ibnu Mas'ud, Abdullah Ibnu Mas'ud nee na radiyallahu anhu, mu ne sallaytu ma annabi sallallahu alayhi wa sallam layla. Benn bis ànd naag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di julli, faataalal qiyaam, taxawaay bi yàgg lool, taxawaay bi yàgg lool, yàgg lool, yàgg lool. Li tax taxawaay bi yàgg mooy yonent bi dafa jàng Faatiha daal di jàng sootu Baqara, Baqara jeex mu jël Nisa daf ko benn raak, mu daal di taxaw lu toll ne li mu jàng Baqara beeg Faatiha, mu rukkoo lu toll noonu, sujjóot lu toll noonu, daal di jóg jël ñaareelu rakk, jàng Ala Imran, allahu akbar ak Nisaa yi. Fa qiila waqad xamamtu bihi, mu ne keroog lu bon laa naroon man Ibnu Mas'ud, lu bon laa naroon, ndax taxawaay bu métti sama tànk yi mënatuma taxaw, moo tax ma dem ba namm lu bon ma xalaat ko. Ñu ne ko lan nga nammoon ci lu bon? Mu ne la qaala xamamtu an ajlisa wa ada'uhu, nee na demoon naa sax bay bëgg a toog, ma bàyyi ko moom mu continuer, man ma daal di toog. Laa ilaha illallah. Xoolal kii dafa jàppoon ne julli toog lu bon la. Kon gis ngeen rasulillah lii yëpp Yàlla defal ko yëpp, terewul guddi gi yëpp mu naafila ko ba Abdullah Ibnu Mas'ud mi ko doon seet si ñëw fekk muy naafila, mu ne xaaral ma ànd ak moom rek, xam naa ñaari rakka lay def pare. Nekk ñaari rakka yooyu yonent bi da koo julli fajar daa di jot. Te ñaari rakka yi bi ñu génnee ci jàkka ji julli gee ba pare la dugg biir néegam. Abdullah Ibnu Mas'ud soxla woon ko, ñëw di ko seet si fekk mu kàbbar di julli, mu ne xaaral ma ànd ak moom, ndeke ñaari rakka yi fajar la jëm. Mbokk yi, ab jullit dafa war a am yitte ci jaamu Yàlla. Ab jullit ngërëmal Yàlla daf ko war a ñor. Ab jullit kawe ci jaamu Yàlla daf ko war a yitteel.
Am seenu bu kawe kawe booy sori, am yitte, njàmbaarte ci dem ci kanam bañ a dellu ci ginnaaw. Looloo tax du jaadu nga woor ba koor gi jeex ngay deltu ginnaaw di yaafuus, delluwaat ca tilim tilim ya, ca bakkaar ya. Yal nañu Yàlla saxal, yal nañu Yàlla taxaw, yal nañu Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu lii mooy dëgg ñu topp ko, yal nañu Yàlla woon neen mu wërsëgal ñu lii mooy neen ñu sori ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.